Samba Lawbe nekkoon sa géeru baay.
Waaw.
Ndax kon sa baay dafa nekkoon ab géwalam? Nan la nekkee woon géwalam?
Ab géwélam.
Nan la nekkee woon géwalam maanaam?
Ah, maanaam ne ni géer ni géwél di nekkee géeram ca yooyu jamono.
Te ñoom ñoo àndoon dem quartier itam.
Ñoo àndoon dem quartier di ay wëlëre. Ba ñu wuññi ko, Baye Samba amoon certificat de bonne conduite te jàngoon français ca yooyu jamono. Ñu bëgg a wut buur bu yor canton yi, ñu jox ko ñaari canton, Bayaar, Bayaar gii ak Ñaning gii. Baye Samba moo doon ca yooyu jamono benn chef de canton bu am ñaari canton di gérer. Bayaar Ñaning dañ ko tudde woon, le Bayaar et le Ñaning.
Mooy Ñaning gii ñuy dégg ba tey.
Mooy Ñaning gii ngay dégg ba tey. Moo àndoon nag sama baay, ndax ba ñu ko nommé chef de canton, dafa waxanteeg sama baay ca jooy jamono, mu ne ko: "Ah, man du ma génn Kóol, man mënumaa génn Kajoor." Baay Samba ni sama baay ca yooyu jamono: "Boo demul ci nomination bi ànd ak man, gedd naa nomination bi, du ma dem." Ndax ñoom, xam nga cosaan.
Booba dañ ko tegoon ci wëllërante rek wala géer ak géwalam?
Déedéet, booba wala lépp la. Booba mooy géeram, sama baay di géwélam. Waaye nag ñoom doxewuñu woon sax géer ak géwél.
Ah waaw.
Ndax Baye Samba bi mu ñëwee fii ci canton bi, déglu fu kenn ku dul sama baay. Manees na sax ni ca jamono sama baay moo yilifoon canton bi. Lu mu fi waxul boobu dara du am. Ku tooñ, buñ leen dee kër buur, sama baay lay tinu, mooy taxaw lokk.
Moom sa baay Kuli Cuun.
Sama baay Kuli Cuun ca yooyu jamono dafa wëllërante woon ak Baye Samba, doon nitu cosaanam. Ñu ànd àndin wu rafet depuis quartier ba bi ñëwee fii. Day mel ni ca yooyu jamono Baye Samba fonkoon na sama baay fonkel goo xam ni day mel ni booba sama baay mooy administré canton yi, ndax wala rente gu ñu amoon ak it xel moo xam ni.
Doonuñu woon ñaar daal, kenn lañu woon.
Kenn lañu woon. Booba ñaar lu ñaar, kenn lañu.
Dëgg la.
Waaw.
Ci wàll boobu, li ma ciy ñëw tuuti rek moom mooy sa baay, bu fekkente ni Kuli lay wuyoo, dëkk Kuul, lan moo indi coïncidence boobu?
Mais coïncidence bana?
Dëkk Kuul ca Kajoor.
Waaw, sama baay Kuul la dëkkoon.
Tudd Kuli.
Tudd Kuli. Baye Samba tudd Samba Lawbe Jóob, dëkk Kajoor ca Kuul.
Ca Kuul.
Waaw, bari nag ay dëkk yu Baye Samba am yu bu fa dëkkee. Waaw, ay dëkk yu bari sax yoo xam ni foo ko làmb fa la dëkk ci biir Kajoor. Baye Samba ab ajoor la woon, doon nag intellectuel à l'époque, à son niveau, au niveau où on pouvait, enfin, nga xam ne banoon nañ naa intellectuel.
Waaw, léegi li may laaj ci loolu mooy lan moo des tey ci kóllëre ci diggante waa kër Baye Samba ak waa kër Kuli Cuun?
Li ci des ci wëllëre mooy dara jógu fi. Ñooñee, te c'est dommage qu'on n'ait pas appelé une partie de la famille pour témoigner ce que je dis là. Ñoom ñooñee, booba kër gi, dëkk bi, kër Samba Lawbe la tudd.
Kër Samba Law.
Benn kër la woon it nag, du ñaar. C'était une seule concession.